صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bandab ñetteel bi ci xëtum 219. Bu nu fàttali ko bandub ñaareel bi, jumla ji nga xam ne moom lañ ca tàmbali woon dafa yëggul, kon fa la nuy tàmbalee. Mu ne xew-xew yii nag nekkoon na gannaaw bu gàddaay ga amee 1306 ak biir at ma ñu nekk. Ba loola amee, way añaan ya ak rambaaj ya noppi lu tuuti, sëriñ bi des fa Tuubaa mook taalibe yi ña doon tarbiyewu, ba mu toxu jëm Jolof, fa nga xam ne ay maamam fa la ñu wàcc ba ñu jógee penku ci réewum wolof. Mu sës ca Mbàkke Baari, dëkk bu ràpp la woon. Kanami nit ñépp daldi wëlbatiku jëm ci moom, jóge ci suuf su nekk. Kilifa yépp labat ak cofeelam, di ko won seenu cofeel, ñu jóge ci réew mu nekk. Murit yeeg sëriñ si ak buur yi ñépp ñëw di siyaare si. Way rambaaj yi fudd jóge ci seen mbankaay la, tàmbaleeti di rafetal lënt ya ba mu niru dëgg, di melal xisa ya ak jumla ya. Ñu jokk ci ñoo xam ne am nañu ab taxawaay ci nguur gi ak làmmiñ woo xam ne def na leen déglu. Ñu tëral ci xew-xew yi ay fen yoo xam ne ñoo ko sos, ñu kalaameeti sëriñ bi. Te booba ku tudd Leclerc moo yor Louga ak Jolof, mooy commandant ba. Te moom am na ak woyof bopp ak gàtt xel, daawul jonjoo mbir ma ci boppam, da daan yebal ñeneen, boole ca ne turu sëriñ bi ak bari murit yi àgg na foo xam ne ku xamul sëriñ bi dëgg-dëgg dana ko ragal, ndax li mu doya di loon mbirum bindeef yi, doonte mbir mu rëy la, du ca am soxla, du ko ragal, du ko yaakaar, du leen gis, du leen faale. Ak la nga xam ne sëriñ bi bañoon na ko ci xeex, mu yaari melo yu safaanoo. Boo seetoo melo wu jëkk wi, mu niru ku bañ jàmm, te boo xamee la ci biir kon da ngay xam ne moom dafa mel ni mbir mu ne xam ne fa muy mujj, ba tax na amatuloon soxla ci lu dul jaamu Yàlla, sax ci jaari bakkan rek, ak na mu daan taggee wàlliyu yi ak woy xam yi doon jihaar fa seen mbir mujj. Mu jóg ci fitney biir yi, ci xol yi ak ci xare yi, ak na mu leen yërëme woon. Ko xam sëriñ bi dëgg dana ko wóor ne xelam nekkul woon ci xeex, su ko kenn yóbbuwul woon it mu dem ak boppam jëm ci àll yi, ba foofu dem fa dana jafe, wala dem aji dëkkaaleeg yonent bi fa Madina alayhi salaatu wasalaam, ngir sopp wéet ak bari ak jaamu Yàlla ak ëffal suux, mooy kenn bañ koo xam, bañ koo dégg, bu ko Yàlla namoon, wante Yàlla mu kowe mi namu ko. Seetal li mu tontu woon Lat Joor ak li mu tontu woon Alburi Njaay gannaawam, ndax gis nga kuy laa biire buur yi, di leen wax dëgg te du naxanteeg ñoom ci bàyyiloo leen seenu xare, di leen digal dëddu àddina, jublu Yàlla ci jamono joo xam ne seen yaakaar yépp dafa aju woon ci moom, donte namoon na menn mbir naka nga xam ne jéemoon na ko moom Alburi, moom buur bi wax ko ko bu wér, bëgg mu wuuti mu woote jaar. Alburi buur ba Jolof sàkk ko ci moom, mu tontu Alburi kem la mu tontu woon Lat Joor, mu yokk ca la mu waxoon Lat Joor. Ba muy wax ak Alburi, dóoral na ko am misaal ci ka nga xam ne day xëccoog nguuru tubaab yi ci waxtu wi ci ñoom. Mi ngi mel ni ku yeew ay xaafam ngir di ko nége ab xew-xew, mu yàggal leen ci buumi yeew ga, muy sonn seen xont ngir bëgg ñu duuf, mujj xaaf yooyee ngir seenu réer di daan ke leen di yafal, di xëccoog moom ngooñ ma ak ndox ma. Muñ googee mu koy muñal du dara lu muy nége ko bés ba mu koy xaaroo rekk ba mu ëgsi mu rey leen. Naka noonu seen xëccoo gi ak ñoom ak ña mel ni yéen di tudd jihaar du dara lu dul junj goo xam ne day mujj di mbas mu wàcc ci kaw aji junj ja. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ne xam na mbóoti xoli bindeef yi ba noppi bañ koo feeñal ngir fiir ci jaamam yi, ba seenug añaan ak seenug lëntal jot ci ñennat ab jotukaay bu muy tuumaale koo xam ne dana sib àdduna ak ñoñam gile sib ba muy jort lu dul noonu ci koo xam ne du sabab lu ci àddina sabab sa gën a néew ci mbir mu rëy lool wala mu tuuti lool, lu may bàyyi ay pexeem ci loxo Yàlla, du ca settantal dara, da koy wacc ak boroomam, ak tànn loom it da koy wacc ci loxo Yàlla mu tedd mi, Yàlla mi nga xam ne ku wàkkiirlu ci moom dana ko doy sëkk.
Naka moom kookee di tuumaale ak a jort bànneexam not na ko ba mu tilimal diineem ci sagari àdduna yu ràpp yi te xar ak meddi àddina yu xesew yi te salte ya nga xam ne duñu jigeel kenn Yàlla te duñu jariñ fa àllaaxira. Wante Yàlla mu kowe mi, mi jubal ku ko soob, di réeral ku ko soob, tey aji xereñ, tey aji xam ji, namm na lii ngir mu nekk sababas texeem moom sëriñ bi, te muy sababas lu bon ak aada texee di ak texee di ci ña sababan loolee, ña nga xam ne bu ñu gisee lu rafet suul ko, bu ñu gisee lu ñaaw siiwal ko, bu ñu ko gisul sos ko. Am na woykat wu ne: lii xiilatun fi man yanummu wa laysa fil kasaabi xiila. Man kaana yaxluqu maa yaquulu fa xiilati fiihi qalila. Mu ne am naa pexe ci kuy rambaaj di yokk samay wax, waaye awma pexe ci fenkat kuy fent la ngay wax. Sama pexe néew na ci moom, wante Yàlla xam na mbóot yi ak lépp lu nëbbu. Dana xamit ay wor, dana teewe ndéey ga, delloo na pexey noonam yépp ca seeni dënn, feeñal ay jalooreem ak i mayam ci toroxteg ay noonam moom sëriñ bi. Da nga gis ci kanam lenn ci may yooyee fa ñuy tudde dellu si sëriñ bi jóge ci tukki bii, tukki bi nga xam ne bir yi mooy la ñu jiitalam. Bu neexee Yàlla mu kowe mi, da nga gis lii ma la wax. Noo ngi dellu si léegi feeñal mbiram xew-xew ba ma tàmbali woon di ko nettali, ma ne ba Leclerc ma nekkoon Louga gëmee la rambaaje wax, mu jottali wax ja boroom Ndar. Boroom Ndar nag sàkku ci sëriñ bi mu dikk wuy si ko ci boppam. Waxtu wa ko Leclerc jotalee sunu sëriñ, fekk mu am ngànt, mu yónni Maam Cerno mbokkam di ndimbalam, di loxoom ndeyjooram, mu wuutu ko wuy ji leen Ndar. Te fekk na Yàlla àtte rambaaj bi defoon na sikk ci seeni xol, noon na leen bu ngeen ko woo it du leen wuy si, bu leen wuysee it du leen faale, ndax xam na ci ak woyofal àdduna ak muñu muccug dënnam ci lépp lu bon. Woyofal gu mel ni woyofal ak ku yewwoodiku ngir ak dëddoom, dëddu goo xam ne sàkkuwu ko, fexewu ko, Yàlla mu kawe mi moo ko ko may. Te xam ne it moom kookee doon rambaaj, tiitum ni àdduna ak mbiri àdduna du àgg fi moom boobale àgguwaay. Ba nga xamee ne sëriñ bi dikkul te Maam Cerno rakkam dikk, buur ba xaw naa xottiku ngir mer, ngir ne lii ñu waxoon niroog la am. Mu daldi boyal loxob commandant bu Louga, moom borom Ndar te sunu sëriñ, mu daldi waajal ay soldaaram, moom commandant bu Louga, amul sikk ci ne day xare ji, te sunu sëriñ xamul woon ne mbir ma àgg na leen foofu. Ba solo bi dikkal ko rekk, sëriñ bi ne xamuma woon ne sama ñàkk dikk Ndar àgg na leen fii. Mu yebalaat Sëriñ Ibrahima, muy Maam Cerno, weneen yoonu ñaareel, ngir mu leeralal leen ne dara téyewu ko lu dul ngànt rekk. Su fekkee ne am nañu aajo ci moom ba tey, lu jàppandi la ci man ma dikkal leen. Bu ñu yàq seeni alal ci coono bi waajal xare bi, ànd ak tur wu ñaaw wiñ ci amee ak dégg dégg bu ñaaw bi. Fii fi man aw ay nekku fi, ab xare nekku fi. Maam Cerno nag taseeg ñoom fa Jeewal, la lay biral ne mbir yi ab tàmbalikaayam mooy ña añaan ak seeni nirale ak seeni jaxase rek. Naka Maam Cerno nettali na ma man Sëriñ Basiiru ne ba mu jàkkaarloo kay atte, muy ka borom Ndar yónni commandant Louga, te mu wax interprète ba koy tekki, ma wax ko sama xaajo, kay atte tontu ma tontu loo xam ne xeetowul ak la ma ko wax. Maam Cerno nee na ma xam ne kay tekki wax ja waxul la ma ko wax loo, da koo jengal, te loolu mooy sababas lii lépp. Nee na ma dem ca ka ñuy wax Pariyaan Jaw, ma sàkku ci moom mu antal pareetuma ci sama aajo fa kay atte. Pariyaan Jaw daldi dem wax kay atte ne ko kii dafa tuumaal ka la doon tekkil ay waxam, dafa bëgg keneen tekkil ko ko. Kay atte daldi noppi déglu ma wax ak moom. Pariyaan Jaw daldi biral sama aajo lépp ba mu dégg ko, mu daldi bég ba ma xam ko ci kanamam. Mu yéemu ne ma la nga def baax na, ndax waaju jëkk ja waxewuma ko woon nii. Noo ngi toll ci xëtum 231. Mu ne ma ndeem mbir ma nii la deme, duma leen dikkal. Waaw, waaw, damay sax fii nekk leen te nga dellu ca sa mag wax ko ngir mu dikk fekk si ma fii ëllëg. Na dem ànd ak yow antal paret bu jëkk bii tudd turu waaja, te kookee ma nga bokkoon ca rambaaj yu yàgg ya. Léegi nag mooy ka yenu raaya wa, mooy seen njiit. Maam Cerno nee na ba mu xamee ne xam naa mbiram ma amatul fu mu jàpp, gannaaw boo xamee ne la mu doon lëntal feeñ na, te moo doon la mu leen waxoon ci sëriñ bi du wuy si.
Ci coobare dañu koy forcer mu soog a ñëw. Ba loolu amee, mu tàmbali di ma fexeel ngir ma bañ a àgg ca barabu sëriñ bi lu may bu àpp ba wéyee, ngir maneen lënt am dolliku ca lënt mu jëkk ma, ndax yenn yi di daaral yenn. Mu tàmbali di yeexamtalu ak a tàyyel tàyyellu. Mu ne léegi daal mënuma dem ngir naaj wi dafa tàng, mu ñu ndikul ba ker sedd. Ba ker seddee, nu génn jëm ci barab bu jige. Mu ne duma dem lu may gannaaw bu ma reeree te kenn taalagul reer. Gannaaw bu mu ne ma dama gëmmentu, faw ma nelaw, boo yàkkamtee àndal ak kii mu won la yoon wi, ndax booba jaari naag man ci yoon wu bokkul ak wa ma xamoon. Sëriñ Ibrahima muy maam Cerno ne mu boole ma ak akasuwaay, digal ko ci secret ci suuf, na ma réeral ci lëndëmu guddi gi. Wante sëriñ Cerno Ibrahima moom yi di maam Cerno nit la koo xam ne la muy nooy lépp ak la muy tekkiiral lépp kenn mënu koo nax, ak njuuma la. Maam Cerno ne ma daldi xam la waajoojee nar, ndaw la ko doon won yoon wa, ma daldi koy bàyyi, daldi tegtaloo ci biddiw yi, ndax Yàlla nee ci Alxuraan ñoom ci biddiw yi la ñuy dégtaloo. Mu jublu ci barabu sëriñ bi ci xiblak biddiw bu jub ba, ba mu àgg ca njël. Maam Cerno ne ma fekk sëriñ bi ci jullikaayam ba, ay yéreem wër ko, murit ya nga xam ne danañu yenu yére ya taxaw. Ba ma dikkee fa moom, mu jëkkanteeg man ci laaj, mu ne ma loo def? Ma jottali ko lenn li ma indi jóge ci ndawul borom Ndar. Mu dog wax jaag man, muy koo xam ne dana bir ya lënt na lool te tilim na, tilim joo xam ne dana soxlawoo balaa set saabu bu rëy ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole bu dëgër. Jege sil ma fas wi, dénk naa leen Yàlla mi nga xam ne ab dénkaaneem du sànku. Dénk naa la jàng ak jàngale ak mbey, dénk naa la soxna yi ak njaboot gi. Na nga sax fii ci Mbàkke Baari fekk man nga fee sax, ndéem réew mi metti na ci yow, mënatoo fee sax, bon nag na nga dellu Bawal. Mu daldi war jëm ci tubaab ba te nangu lool la Yàlla def ak dogal ba, sànni ab nosom ci loxoy kay digle ak a tere, di aji jàpp ci téereb Yàlla ba ak yonnen ba alayhi salaatu wasalaam. Àdduna tàgg ko foofale, rékki ci moom mbooleem li mu rafetle. Gannaaw ba mu ko jubloo jublu gu màgg gii, waaye am na mbir mu gën a màgg mii jublu ko, ngir xam Yàlla jublu na ko ak daraja yu kawe ya. Boobale bés, bés la boo xam ne moom buntu la boo xam ne biiram yërmande rekk la, biteem ak mbugal la. Kem ñëkku kanamuk muritam ya ak xaritam ya ngir tàqalikook moom, noonu la leeri kanami mbooloo mu kowe ma ak ruuy ñoñ Badar ak lañu leen tëbb ci malaaka yu kowe ngir àndaaleeg moom, nekkoon na kem faccuk muritam ya seenu tàqalikook moom, teewuk ñoo ñii di malaayika yi ak waa Badar. Maanaam fa mu tàggoog muritam yi rekk la gaa yi Badar yi agsi. Ci mbóot mii la waxe moom sëriñ bi: asiiru mahal abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru, masiri mahal axyaari lillaahi bin nabi wa maa lii li xayrillaahi xawdu asiiru. Maa ngi dox ànd ak ñu baax ñi, ba may dox samay noon nag jortu ne man mii kuñ jàpp laa. Sama dox bii ànd ak yonnen bi ak ñu baax ñi mi ngi jëm ci Yàlla, mësumaa dox mukk jëm ci ku dul Yàlla. Yaari bayit yii mi ngi jóge ci xasida gu neex a jàng, gu yéemu, gu rafet. Fent na ko ba mu àggee Ndar, barabu àttekat bu mag ba, ca diir ba nga xam ne dañu cay seet mbiram ba xam lañu cay àtte. Noo ngi toll ci xëtum 236. Nekkoon na fàddu gi di mbir mu tumu ranke, bette na lool ci lu amul ak seenu, kenn seenu wu ko woon, kenn mu ñëndiku wu ko woon, du kiy àtte, du ki ñuy àtte. Lu moy lu nekkoon ci suufus àtteb Yàlla ba ak dogalam bu nëbb ba, ci na nga xam ne fent na ko xereñ nga jóge ca nguur ga aajo yépp jublu, muy nguurug sunu Borom tabaaraka wa taala, ngir mu def ko aw lay ci keneen ci yëkkati baatam ngir la mu ca def lu kenn deful, ci yëkkati ga mu yëkkati sunu sëriñ bi ci kaw maqaama ya ca ña jige Yàlla ñépp gannaaw yonent ya ak saxaaba ya. Teewe naa ko man Sëriñ Basiiru Mbàkke jenn jëmmi bés, mu am ak fàttaliku lenn tiis yu metti yu ko sonaloon ca géej ga ak yenn nattu ak i coono. Kenn ci nun metit lu ko yëmmu di wonk, mu ne: "Cëy Yàlla, cëy nattu bi ka metti te tar." Sëriñ bi daldi muuñ ne ko: "Nattu bi tar na lool, waaye maa ngi muslu ci Yàlla bu amuloon. Su amuloon dara du ko jar. Naka daraja ak cër bi nga xam ne am naa ko ci, kenn mënu koo am lu may sabab soo xam ne dana tolloog moom ci màgg. Kenn mënula am cër bu rëy lu dul ci jëf ju rëy joo xam ne dana tolloog moom. Mbir mi giñ naa ci Yàlla ne noonu la demee." Sëriñ Mbàkke Buso Xamkat bu mag booba nettali na ma, man Sëriñ Basiiru mii, naka mbir yu tar yi ak la nga xam ne xew na mësuñu koo jort. Firnde jën nag, sunu sëriñ bés ba muy toxu jëm Jolof yónni na ma ca borom Ndar di diisoog moom ci toxu googee naka lii jiitoo woon, ngir bari bindeef yi ak seenu dikk ak rëyu jublu bindeef yi ci moom ci lu amul sabab lu may mbir mu jóge ci Yàlla mi buuri buur yi. Sëriñ Mbàkke Buso nee na ma dem ca borom Ndar, mu bëgg lool ngir yónnee gi sëriñ bi yónnee ci moom ak diisoo gi mu diisoog moom. Mu delloo ma, ma jëm ca moom, may ku ñu teral. Borom Ndar yóbbante ko yen bu mag ci ay yére may ko ko. Xamunu dara. Mbir ma nag mel nii ba mujj àddina lëndëm te riis ci nun ci pexey rambaaj yi ak pexey agent secret yi ak toftaloog ndawi àttekat yi ak buur yi ngir gëstu mbiru sëriñ bi bala am am. Ma wax man Sëriñ Basiiru ne la am daal, Yàlla bu nammee mbir waajalal ko ay sababam. Sunu sëriñ nekkoon na moom di daw nit ñi, di beru walif leen, di sib lool màggal gi ko murit yi màggal ak di ko jigeel xeeti àddiya yi ak di ko liggéeyal. Daan na bañit mu gënal leen moom sëriñ bi seen bopp ak seeni alal. Daan na bañit bari way dikk seen dikk gu jéggi dayo. Daan na bañit wóor yi gis ko ba seen xel nekk ci jokkoog moom ngir jàpp ko ndaar laay walis xew-xew ya. Waaye moom ni ka moom rekk la, dafa dogoog lépp lu dul Yàlla ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, jublu ci Yàlla ci léppam. Cër bu nekk ci moom ci Yàlla la, di ko jeex tàkk ci réyal Yàlla ak màggal ko, di ko gërëm ci sopp yonent ak i àndaaleem sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Amsatu Jaxate nettali na ma man Sëriñ Basiiru ne fàttaliku na bés boo xam ne baayam dikk na fi sëriñ bi di ko siyaare, te moom Sëriñ Amsatu nekk fi wetu sëriñ bi. Mu wax moom Sëriñ Amsatu ne dégg naa ci mboolem la mu doon wax. Mu ne maa ngi waajal tukki bu sori jamono jii. Sama baay ne ko ndax tukki Jolof la gi ma doon dégg? Sëriñ bi ne ko déedéet, du xeetu loolu sax, loolu tukki bu rëy la. Nettali na ma man Sëriñ Basiiru kenn koo xam ne du kenn ci murit yi, maanaam ñu bari ci murit yi nettali nañ ma ne niki mu sibe woon buux buuxloo ga ci kawam dikkal na jàkka ja, mooy dikk na ca jàkka ja ñu jëkkante ci lalu ab sajaadaam ba ñu xaw caa xeex. Mu dalloo leen topp mu wax moom sëriñ bi ne danaa tëral sama sajaada bi foo xam ne kenn du ma jige bu ma koy lal, man rekk maa koy lalal sama bopp. Am na ñoo xam ne dañu ne woon day nëbbu bëgg a aji bañ koo wax kenn. Topp mu def siyaaxatu moom rekk ci kaw suuf, ngir nit ñu baax ñi noonu lañu daan def. Lenn ci ñoom doon wax lu dul loolu, Yàlla moo gën a xam la sëriñ bi namoon. Feeñaloon na ko kam gënoon a wóolu di rakkam Cerno Ibra Faati. Lenn sababas bëgg aji googee, wante ci jaju gi mu jaju woon ci tëral sajaadaam ba foo xam ne kenn du ko xemmem ànd ak moom ca tëralub sajaadaam bi, defoon nañu ko ab dox ci kaw suuf te muy junj jëm ci xur yi ak xunt yi. Amaana it daf ca doon yeete ci tukkeem ba nga xam ne tukki na ko bés ba mu matalee téeréem ba nga xam ne téeréem ba nga xamoon ne def na ko ci julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, muy Muqaddimatul Xidmati. Wax na ma ci gémmiñam ne moom téere bii mooy sababas tumuranke ngir la ko Yàlla nangu, muy xiiwal gog dafa taxañu, dafa nekk ci taxañu mbugal. Wax na ma moom sëriñ bi, man Sëriñ Basiiru, moom sëriñ bi wax na ma benn bés ne man sant naa Yàlla bu baax ndax dollikuwuma benn bés ci kem lu war a gëm, dollikuwuma it wattandiku ci sàmm wala bëgg lu baax, du caagee ni taxaw ci jaamu Yàlla diir bu toggeef na ma jëf ba tey jii. Ma ne ko ana loo dollikoo ci tukki bi kon? Mu muuñ ne ma dolliku naa ci lu bari, bokk na ci yooyu xam Yàlla ak yegg ci Yàlla ak wóolu ci martabaam ya ak ay may yoo xam ne du yem mukk. Bala am amee sëriñ bi nag daldi dem bàyyi ñoñam ak njabootam ak i muritam, mu def seen mbir ci loxoy rakkam Maam Cerno Ibra Faati. Ba mu saxee fa Ndar ab diir, mu yónni Maam Cerno ab leetar joyal ko mu seet ci këram yi kër gu ko ci neex mu sax fa. Ba sëriñ bi demee ci dun yu sori yooyee, mu sax moom Maam Cerno fa Mbàkke Baari fa Jolof, kam lool dana yéwénal mbay ma, ndax fàdd googee mi ngi amoon ci mujjug nawetub atum 1313. Mu daldi toxu ànd ak njaboot ga ak yére ya dem Mbàkke Bawal, taxaw temm ci dénkaaneb sëriñam di magam taxawaay bu mat sëkk. Murit yépp tase fi moom te ànd ak moom ca loolee.
Doomi bàyyi taxam ja, murit bu màgg ba, Sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke, muy soññe murit yi ci jokkale liggéey bi ak yeesal njébbal gi. Mu jiitu nag moom Sëriñ Ahmadu Ndumbe te farlu ca. Yàlla na ko Yàlla fay aw yiw te sant jëfam ja. Doggamtele wu ñu jëfi taalibe ga ak taxaw ci seen ndigalal sëriñ ak boole seen baat ci kam wuutal muy Maam Cerno, lu dul ci ndiir sa nga xam ne am tiit mu rëy mu lëndëm daf leen a bett ci musibam ñàkk seen sëriñ mu leen bett, ñu mujj ñoom ñépp di benn loxo ci jihaar ci seen alal ak seeni bakkan ci yoonu seen boroom, ànd ak yéegal mboolem jëf yu baax yi ak sax ci jàngale ak liggéey. Sëriñ Ibrahima di Maam Cerno Birahim taxaw ci la ko sëriñ bi dénkoon ci jàngale, fekk na mu jeexal fànni xam-xam yépp ci jàng ak dégg. Mu sax ci la nga xam ne sëriñam bu baax boobee ko yoroon bindaloon na ko ko, mu yëkkati leen ñoom murit ya ñu nekk ci kaw yoon woowee jéngul walif ko. Mu ëmb sëriñ bu wegu bu ñuy wax Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, muy jàngale alxuraan. Doomi sunu sëriñ bi ya tollu woon ci jàng booba ña nga woon ñoom ñépp ci daaraam. Ku tolluwul woon ci ati jàng amul yooyee waxtu ci ñoom. Sëriñ Ndaam Abdourahman it taxaw ci waru garam woowee gën jaarafa ci taxawaay. Doomi murit yi daldi rot fi moom ak seeni gone. Maam Cerno dëkk loo leen fa Tuubaa ngir li mu dogu woon sori dëkk yu mag yi. Ñi ëpp ci ñoom gone ya yépp wattu alxuraan ci 7 at ya sëriñ bi sax ca dun yooyee xereñe wattu ga. Loolu yi muy jàngale ga mësula deñ di liggéeyu Sëriñ Ndaam, jàngale ak toppal taalibe yi diir boobii ba bésu tey bi may bind lii, atum 1353 at. Sant Yàlla war nanu ci xiwal gii. Boo ko seetee mat na 40 at ak lu topp muy liggéeyal alxuraan ci boppam ak ci ku dul moom. Mësuma gis ci li ma gis ku ko gën a barkeel ci jàngale ak xamle. Gisuma it ku ko gën a dëgër ci taxaw ci alxuraan. Daana wàcce alxuraan ci bëccëg ak guddi ay yooni yoon. Daana ko taxawe moom alxuraan ci julli ci bëccëg ak guddi ay yoon. Ànd ak lii ma la wax du ko yàqal dara ci li mu daan def ci xamle ak toppatoo gan ña ak njaboot gi, te doo gis ci moom jeexiti coono. Noo ngi toll ci xëtum 249. Nekkoon naa di waxtaan ak moom Sëriñ Daam Abdourahman Lo benn bés ci taxawaayam boobii, mu tudd yu tumuranke yu yéemu, ma yéem ko lool. Mu ne ma loolu du dara lu may karaama la yu bokk ci karaamay sunu sëriñ bi. Man léegi weesu naa 70 at te du ma yëg ab coono bu ma taxawee jàng alxuraan jépp ci ñaari rakka. Te gënumaa yéeme Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mi ngi taxaw di liggéeyal sëriñ bi ak di liggéeyal jullit ñi, te tase fi moom doomi buur yi ñey góor ak seeni doom yu jigéen ya néew doole, ak muritam ya nga xam ne da leen di tarbiya, ya nga xam ne amuñu soxla su dul yéwénal seen bakkan ak laabal seeni xol, te mu ànd ak ñoom guddi ak bëccëg, mu yéegal seeni yitte ñoom ñépp jëme ko ci sàkku ngërëmal Yàlla ak sàkku kër gu mujj ga muy alaxira. Yàlla tàggatal ko buur yépp ak seeni kàngam ak seeni dag ak lu leen ëpp fuuf ci muritam, te Yàlla dëgëral ko, may ko kartan ci tarbiya leen ak muy ñeewante ñu doyo diña ak ñu néew doole ci ñoom. Man Sëriñ Basiiru Mbàkke yéemu naa ci gisub xolam boobii ak ñàkk gis boppam ci jëfam yooyu moom Sëñ Daam Abdourahman. Ma sant ci amuk ñi deme nii ci jeexiti barkeb xamuk sunu sëriñ bii ak jébbalu ga ci loxoy sunu sëriñ. Lii fàttali na ma li ma doomi Asan Njaay nettali woon, ne ma naka baayam daan na leen wax farlu leen ci taxawal farata yi ak lu ngeen man ci ay naafila. Man kat diirub jébbalu naa ci sëriñ bii ba tey mësuma digal loo xam ne dana ko bijjil njariñul àdduna. Li mu ma daan digal mooy lu may jariñ ci topp sama boroom. Ma wax man Sëriñ Basiiru ne Sëriñ Asan Njaay mi ngi bokkoon ci desiti ñu baax ñi. Ab woorkat la woon, di jullikat, du sàggane mukk jàngal Xuraan, da daan dëkk beru, di ko bari woon ay taalube. Bokkoon na ba tey ci ñi jëkk a topp sëriñ bi. Dund naag sëriñ bi lu ëpp 40 at. Am na jëmmi bis Maam Mor Jaara yónnee ci moom. Moom Maam Mor Jaara nag ku bari woon ay julli la ak jàng alxuraan, bokk na ci gawari guddi yi ñi me woon ak naafila. 100 rakk la daan naafila guddi guddi gu nekk. Yónni woon na ndaw mu jëm ci mbokkam moomee Sëriñ Asan Njaay, Ci yoonu sunu sëriñ bi tey xaritam ba tey ci dogu jëm ci Yàlla, ne ko gëj nga ma siyaare te daawul am lu tax. Mu delloo ndaw la, nocci ab kawar bu bijaaw ci boppam, ne ko jox ko ko, ne ko ndaw loolu yi gan googi ba mu ma nuyoo ba tey tiital na ma, bàyyiloo ma lépp lu ma nekkoon ci yittey àdduna ak i mbiram. Nan dellu ci la nga xam ne moonu taxoon a jóg ngir lim ñu mel nii ci taalibey sëriñ bi bañ noo génne ci lanu nekkoon ci toftale xew-xew ya. Niki ñoom ñi ma wax misaal mu dëggu la ciw nitam, du ñii ma lim muy sëriñ Asan Njaay ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Daam Abdourahman ak sëriñ Ahmadu Ndumbe. Du ñoom rekk ñoo mel nii ciw nitam, am na ñeneen ñu amul ab tey ñu mel ni tey ñu ni mel ci nit ñi nga xam ne matal nañoo moom wëllëreem wa te ñu roy ci moom, doonte taalibeem yu baax yi jotuñu ko, seenuñu pëndam sax moo leen raw fuuf. Xam nga ne sëriñ Ibrahima di maam Cerno digal na sëriñ Abdourahman Lo ci jàngale yaxub alxuraan, mu dëgërale ko dajale dongo yi jàng yépp ci kawam, mooy mu jox ko taalibe yi jàng alxuraan yépp, mu taxaw moom sëriñ Ndaam ci la ko war lépp. Naka noonu sëriñ Ahmadu Ndumbe taxaw na ci toppatoo murit yi ak di leen soññ ci jokkale dox ba ci yoonu sëriñ bi, yoon wa mu leen tëralal, te bañ a taxaw ci ab yar akub yéeg jëm ci Yàlla, te mooy sàkku xam-xam ci ña toll ci sàkku xam-xam te yeyoo woon ko, gën koo gaaw a xam ci ña nga xam ne taxuñu woon ñu baaxoo jàng wala jàng xaw leen raw fa moom Cerno, ak liggéey ak tàggat bakkan fa moom ba tey, ak siyaare ak sàkkoo jariñu ci moom, ak taxaw ci luy yéwénal ak luy defar, muy maslaamal nit ñi, muy maslaam nit ñi. Moom sëriñ Ahmadu Ndumbe bokk na ci ñi gën a mag ca ñañu toppoon ci ñi taxaw temm te xoog njaboot gog sëriñ bi fa kamu wuutalan muy maam Cerno mu mag ma. Képp ci ñoom taxaw ca lañu aj ci moom taxawaay bu mat sëkk ci jubal xocc soobu ga muy taalu dëgg ci yeesal yoon wa. Cheikh Ibrahima te moo di maam Cerno taxaw ci jàkka ja naka taxawaayu kamu wuutu muy sunu sëriñ. Ci nii ma la wax la dox bi saxe ci ni ko sëriñ bi tërale woon, yoon wi daldi yees, murit yi it bari lool. Cheikh Ibrahima Fall booba ma nga ca Ndar di sàkkoo xam mbirum sëriñ bi ak réew ma mu nekk, di waxanteeg waa nguur gi, di leen biral mbirum sëriñ bi dëgg-dëgg, te di leen wax ne wóor na ko ne bu ngeen ko xamoon dëgg du ngeen déglu rambaaj yi. Te ànd ak loolu lépp mi ngi daan yónnee Cheikh Ibrahima maam Cerno Ibra Faati ay addiya yu bari lool. Li ko waral nag sëriñ bi dénkoon na ko muy dimbali njaboot gi ña nekk fa maam Cerno, ak dimbali képp koo xam ne ak dimbaleem war na ci bokk yi ya di jigeñaale ak xarit yi ci diine. Mu topp moom it las ko digal, mësuma dañ di fàttaliku sëf yu diis yooyee Cheikh Ibra Fall daan yónnee mu jëm Mbàkke, ak addiye yu mag yooyee mu daan yónnee sëriñ Mamar Jaara ngir jokk ak bokk ak def lu yiw ngir wuutu sëriñ bi ci njaboot gi, ak mayam yu rëy yooyee mu di ko jox ñu ñàkk ñi dogu jëm ci Yàlla, gàddaay seen kër, yeew seen bopp ci jaamu Yàlla, ba ñu dem bañ a dem fenn, ne fa dàkk rekk ci taxawal diine ak kawel baatub Yàlla bi. Ñooñee nga xam ne ci njabootu sunu sëriñ bi lañu bokk, ñàkk nañu ba ñu ñàkkee sëriñ bi, ka leen daan dimbali bari na lool lu ñu ko lor ca Ndar moom Cheikh Ibrahima Fall, ak di ko rambaaje ngir muritam yu bari ak bari ma cóob yi ci ñoom, ci biir mbooloo moo xam ne lu dul saahir ak nooy ak jàppandal xamuñu ko. Loolu nag metti fa ñoom, muy muñ moom Cheikh Ibra Fall ak xaj ak a xajoo lor yooyee, booleeg di leen jariñ njariñ yu bari, di leen jox ay alal. Wante booba ma nga bóof ci lu rëy ci fugloonteeg boroomam ngir ragal ga ak màggal ga. Yàggul dara muritam ya bari lool ak ña ko topp bari gu kawe jéggi ab dayo. Mu taxaw ci sellal leen, defar leen, dindi la nekkoon ci ñoom ci ñaawteef, taxawaay bu mat sëkk. Mu tàggat leen ci jëf ju rafet ak ay teggiin ba ñu jub sax ca loolu la mu doon yër ca suuf di ko wut a xam ci mbirum sëriñ bi, di ko wax nguur gi lu bari. Waa nguur gi la leen lëntën ngir waxi rambaaj yi ci mbirum sëriñ bi. Waa nguur gi daldi wóolu ayu sëriñ bi ci xam bu wér ne àddina taxu koo jóg, ñu mujj di ko déglu moom Cheikh Ibra Fall bu leen wooyee jëme ci gëstu mbir ma, bu lee ba loolu mujj bi ji leen jëme ci dawtal seenu gis, seetaat ay jeexitam. Yàggul sikk sa daldi deñ, ñu xam ne kii waaye Yàlla la, amul soxla ci àddina.
La leen diisoon ci mbirum sëriñ bi daldi woyof toyy. Ba loolee nag ci la ñibbiseem amee ci gannaawu yeex ci atum 1320 ci at teb Yàlla akub dogalam, ci 20 fan ci baraxlu bàyyi ko ca duniya. Mbég mu rëy dellu dikk ci taalibe yi. Ñu wax leen bés ba muy wàcc Dakar, taalibe yu mag yépp ak sëriñ si dem Ndakaaru ngir tase jeeg moom. Nguur gi teral leen, wubbi bunt yépp, ñu yaatal mbedd yépp. Ñoom waa nguur gi rëcc seeni kanam, rëcc goo xam ne fàtteloon na leen la wéyoon ca njëkk. Mu jóge ci jëmm yu ñàkk, yu jàgg, yu ñàkk soxla ca la ñuy def, ñu xamadi, ñu dugal ko gaalu ndox, mu jóge Gabon, muy ku ñu wërale teraanga, boole ko mbooleem yéreem ya, dara desu fa. Yéreem yooyee nag bari na lool. War na noo sant Yàlla ci mayam yooyee ak ñiiwanteem gu nëbb googi te làqu. Naka moom sëriñ bi dem na moom kenn rekk, di ku ñàkk, di ku wéet, jëm ci réew mu lëndëm, réewum ñoo xam ne ñoo gën a yées ay xel ñépp te gën a bon ñépp ay bir, ngir tuuma joo xam ne ay nit ñu bon ñoo ko ko taqal. Yiir nañu nguur ga jëfi sëriñ bi yu rafet yu bari yooyee ca seeni wor. Mu génn sax ca géej ga diir bu yàgg, mësula sabablu ci ñoom, mësula jële ci nguur ga ab su bu di benn. Déet, déet, dafa nekkoon jëm ci Yàlla ci taxawal ak jaamoom ak bindam ma muy bind, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak dundal sunnaam ci jëf ak wax. Yàlla mësula deñ di ko dogalal koo xam ne dana xemmem ci di ko dimbali, di ko jox ci tab ca la mu dencoon. Loola nag bokk na ci lay dëggal waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku nekkal Yàlla mu nekkal la. Gannaaw 14 fan, gaal ga taxaw Dakar ci lim boobu ma la waxoon. Mbeddi Ndakaaru fees dell ak murit yi ak mbooleem xeeti giir yi ngir daje seeg moom ak bége ci ñibbisi gi. Sénégal gépp maase di yëngatu penku ak soowu ngir bég ci ñibbisi ak sëriñ bi. Mu wàcc di ku ñu teral moom sëriñ bi, topp mu dugg saxaar jëm Ndar. Gaal ga fees dell ak ñu koy bijjanti ba mu yegg, mu sax fa ay fan. Ndar fees dell ak ñu koy siyaare, topp ñu digal ko mu ñibbi ca dëkkam yu réy yooyee. Mu dugg saxaar jëm Luga, jóge fa jëm Daaru Salaam, sancam bu jëkk ba ca Bawal. Noo ngi toll ci xëtum 262. Mbir ma daldi feeñaat feeñ gu yees goo xam ne nam demeeg la ko ñëkk, boo leen xoolee settee ko, mi ngi mel ni benn ak téeméer. Ci soñña ci lislaam ak yeesal gu mu ko yeesal ak digle lu baax ak tere lu bon ak dundal sunnaas yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak tudd Yàlla ak wesaare ay xasida yu rafet ba mel ni njaqi wurus ci tagg yonent sallallahu alayhi wa sallama ak tagg Yàlla yu ànd ak déeyaale yu rafet te xóot, déeyaale yoo xam ne dana làmboo ci geneen anam xam-xam yu bari yu nëbb yu sew ak bir yu doy waar yu màgg, daldi fulandi nag ñoddiku xel ya wuti ko ak jublu bindeef yi. Sëriñ su mag si daldi jublu ci moom, di jële ci moom ak di xiwlu, di dund na mu leen neexe ci dërëm bu ñor bu naat boobee, ngir la nga xam ne yees na fa moom ci xam-xamu xaqiiqa ak xam-xamu sariya, jóge ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci saxal ak ndigal lu jóge ci yonent ñeel ko moom rek. Di xaas ju mu am ci biir ndigal loolee, làmboona ndigal la lépp di mbiram mépp ci lu dul bidaa wala jaxase akuk jax-jaxeel. Moo ndax kuy jàpp ci roy ku mu foog ne xam na, nekk na di niroog ku xam la muy def bu wér, mu am gisub xol ba diggam ak Yàlla ak yonent bi di lenn? Déedéet, jigewu ko sax. Mu jëf ci kaw leer gu jóge ci boroomam, mu wéet ci gawu buumu toppandoo ga, royul ci kenn lu may ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk di topp tey roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mësula jeng te du jeng ci téeréb Yàlla bi ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak daje xeet wi ci tànnuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba mujj yoonam wi taxaw temm ci boppam, wéeruwul ci wenn yoon lu dul ca ka muy liggéeyal, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Amul benn digale seen diggante, moo xam loolee di loo xam ne yonent mësu koo jox kenn la ko jiitu, wala mu tànnal ko ko te masan koo jox ab sëriñ, ndax yoon yu dëggu yépp mi ngi jóge ci yonent alayhi salaatu wasalaam, ca moom lay dellu. Moom mooy boroom daraja ja ca féetale ga dëgg-dëgg. Bu ñu ko wooyee keneen nag, lu dagan la, lu ñu mën a wax la ne yoonu diw, ndax moo ko ko jox.
Li ma ci jublu mooy ci yoon wa nga xam ne soofiya juboon nañu ci, mu yoonu tasawuf. Moom nag mooy la ñuy firee wird, yoonu wird lay wax, waxul yoonu sariya wa ñuy jaamoo Yàlla, ndax yoonu sariya woowi mooy bindam, mësu caa jóg. Yàlla da ko bind ngir sariya, mu def ko muy jikkoom. Ni mu nekke sariya ak ni mu fonke sariya, dafa mel ni sariya rekk moo tax Yàlla bind ko, def ko it muy jikkoom ba mënula tàqalikook moom. Ci sariya la taxaw jonn samp ci, ci sariya la doxit ànd ak ay taalubeem. Mile maanaa laay wattandikoo ci moom ci sama wax jama waxoon man Sëriñ Basiiru ne dimnal amril aami bila ibtidaain wala taswiisin. Bañ ko defee ne dafa aw yoonu wirdi rekk wa nga xam ne mooy yoonu tasawuf, bàyyi yoonu sariya, ndax sariatu moom mat na ba noppi, kenn mënu koo yokk, kenn mënu koo wàññi. Lu dul sariatu dañu koy delloo boroomam, xëpp ko ko, Yàlla du ko nangu. Ci kaw sariya la dox moom sëriñ bi, ci moom la taxaw, ci la wéye it diirub dundam. Def na ko it muy baat bu def ci sëtam, sax ci ñoom, duñu tàggoog moom mukk. Rabbana atmim lana nuurana waxfir lana innaka ala kulli shay'in xadirun. Ci lii la génnee ñeel taalibe yi wirdu boppam ci ndigalul Yàlla mu kowe mi, jaari ci yonnen sallallahu alayhi wa sallama. Kenn amu ci aw yoon ku dul Yàlla ak yonnen, kenn mënu caa xobbi dara. Dana dikk ci kanam bu neexee Yàlla, tudd ay wirdam ak i dogam ak lenn dénkaaneem ci téere bii, gannaaw bu ma màngee toftale cosaani xew-xew ya ci càllal ak dundam gu jëkk ga. Da nga gis ne sëriñ bi dëkk na Daaru Salaam, am fa weer, topp mu toxu jàll Daarul Manaan, sax fa ay weer. Nit ñi bari lool, mësuñoo deñ di mel ni duusi géej. Lenn ci ñoom di fénqoog lenn yoon, wàll yi fees dell ak mbooloo jëm Daarul Manaan guddi ak bëccëg, ñuy dikk ak ñuy ñibbi, ba ni àddina nasoowan mi ngi bëgg a yàqu, ngir bindeef yi amatuñu soxla lu may mbirum sëriñ bi, ci loo xam ne sabab lu wu ko lu néew néew, du sabab su nëbb du su feeñ, lu may feeñ ngir dimbali diine ak taxaw temm ci sunna ak sànni àdduna ca gannaawi gannaaw ak joxe njariñi àddina yu bari yooyee di buuxante fa moom, ña koy sàkku ci ak ña ko yeyoo. Daanaka nattoom yu jiitu yi ak coono ya lu ñu jiital la ci la nga xam ne xaloo na koo am ci lu jublu si ci ay may yu màgg ak yiw yu bari, naka tumurankeeg Yuusufa alayhi salaam ak atam ya nekke woon bii ñu jiital, wubbikoom ga ak nguuram ga ak dëgëram ga, naka nekke woon xatal ga ak lor ja ak pexe ya di luñ ca jiital, wubbikoom gu bir gii ak ndimbal lu dëgër lu tedd lii ak wóotu yonnen alayhi salaatu wasalaam ak sax ci lu baax ak wóolu gu jóge ci yonnen ba sallallahu alayhi wa sallam ba di sangam bu tedd ba muy liggéeyal, bay sangub képp ku am, ak saabaam yu baax ya te yiw. Mu bind: Wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihaati la yastaxlifannahum fil ardi kama staxlafa allazina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum allazi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim amnan maa turika li wajhillaahi axlafahu llaahu. Loo xam ne bàyyeef na ko ngir jëmmi Yàlla, Yàlla wuutal ko. Ñu yëngalaat lépp lu daloon ci Sénégal, ñu taxawloo nguur ga, toogloo ko ci fen yoo xam ne ñoo raw fen ya jiitu woon, ba ñu mujj wax ne sëriñ bi day bëgg a xeex. Ay këram sax def na ca jumtuwaayu xare ba mu fees ci tubaab bi, nit ñépp ba ci yenn seef yi ak i seexam ak i muritam, te ñoom ñoo ëpp ñetteelu wàll gi, dikk nañu, wëllërante nañu ak moom ci dal ci seen kaw ak xareeg yéen. Ñu dolli ca meneen lënt ci ñàkk wuy si sëriñ bi ba ñu ko woosee ak yeexam taloom di nekk ndigalul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba dégg ba ndigalul xaas rot si ci moom, nit ñi it di duusu di sottiku ci kawam ni njëréer yu tas. Booleel ca loolee melow borom Ndar mi sababon tumuranke gu jëkk ga ca njàlbéen, muy melow dajiiral ak wóolu boppam ak xamadi ak bari aw ay. Lii lépp boole na ko, ku daar bopp la, ku wóolu boppam la, ku xamadi la. Mu digle ne nañu waajal ab xare bu bari buy diriku mel ni saxaar, ak dajale xare bépp di soldaar sépp ba ñu def ay mbooloo di ay quartier yu mag ak yu ndaw yoo xam ne dañuy fees àll bépp, kenn du xam nañuy toll. Lii lépp sëriñ bi xamu ci dara, sàggane na leen, xelam sax foogu ko, yëgul, yàggul dara ci seen yéene, yëgul dara ci seen yéene, xamu ca dara. Seen yëngutu bépp dara jaralu ko ca jóg ngir tiit, faalewu ko, Mi ngi bóof rekk ci liggéeyal yonent sallallahu alayhi wa sallam, taqoog jaamu Yàlla ba Yàlla boroomam digal ko, doxale ko ci làmmiñu ka muy liggéeyal, muy yonent alayhi salaatu wasalaam, jëm ci ñoom, mu door a wuy ji, booleeg wóolu ne dara du yàqu ca kanam ak ca gannaawam. Mu génn moom sëriñ bi 14 fan ci weeru gàmmo atam 1321. Lenn ci ñoom ñëm gën a wóolu ci murit ya nee na ko ba muy bëgg a dem, te kookee borom mbooloo la: noo ngi sàkku ci yow ngir jëmmi Yàlla mu kawe mi, bu nu bàyyi mukk ci sa gannaaw lu may nan dajaloo jëm ci xeex jihaar ba nu dee wala ñu dàq leen. Te ñoom booba yéesuñu xareb buur ba. Booba murit yi bari nañu lool, ànd ak li ëpp ci xareb buur ba seeni xol wor booba moo ca nekk ngir dimbali sëriñ bi. Mu tontu leen ci baat boo xam ne moo gën a rafet wurus, ne leen: man mii yaakaaruma ab xarit, ragaluma ab noon. Sama nos mi ngi ci loxol Yàlla, moo may wommat, moo yeyoo bu baax la Abi Tamaamin wax. Abi Tamaam woykatu yaaram la woon. La mu waxoon nag mooy: jamaa tawaadu'i wa dunya bi suudadihi takaadu taxtasu min atrafiha salafa xasdul xalaa'iqi illa fi nadan wa waqan kilaahuma subbatan maa lam yakun sarafa. Man ki may woy ku bari toroxlu la, te àdduna jépp mi ngi ci ay loxoom. Daanaka àdduna mi ngi baj baji ciy loxoom ngir jéggi dayo ci tiitaroo njëgam ga. Ku ay jikkoom yem la kookee may muy tagg, lu muy ci may yi ak ci xeex lu nekk yambax na ci, ba mu des yi yaar. Ñoom bu ñu ëppul aw ŋàññ lañuy doon. Topp mu ne moom sëriñ bi, yëngu gii li muy bari lépp ak li muy sel fu nekk mu jëm fa, du yàq ci suñuy mbir dara, doonte néew na mu am, naka mu ko waxe woon. Naka moom sëriñ bi, waxtu wa nga xamee ne kenn ci ndawi buur bi gis na ko, déng déngiwul ci dogu ne sëriñ bi ku sori la lii ñu jort ci moom ci mbirum àdduna ak bëgg nguur. Mbir ma tiisati ci seen loxo waneen yoon, ñu toroxaat ngir yéwénal gàcce googi am ca kenuy nguur ga, ngir bëgg kenn bañ a xam dara ci gàcce gii nga xam ne am na ci mbir ma. Sàkku nañu ko mu dëkk ci suufas àll yu rëy yooyee te sori lool, te du tumurankeel lañu ca jublu, ndax dañoo bëggoon mu nekk ci diggante sëriñ su màgg soosee di ñu weex ngir mbiram tuuti ci seen diggante ñoom ñu màgg ñooñee, wala suuf soosee jamono boobee barab bu yëngutuloo ak aw tiis ak yàquk sàcc sa daan dog nit ña di nangu seeni alal. Nit dana fa soxlawoo wattu boppam walif sàkku meneen mbir mum mën a doon. Wala li tax ñu yóbbu ko fa, la fa Seex Sidiya nekk moo tax, moom mi doon xaritu nguur ga, sëriñ bi nekk ca wetam, ak la nekkoon seen diggante moom Seex Sidiya ak sëriñ bi ci xaritu diine ak bëggante ngir Yàlla ak ci yoonu Yàlla. Njëkk lii ci la nga xam ne dana wëndeelu ci xalaati képp kuy sàkkoo xam xalaat ya nga xam ne dana yéwénal di indi jàmm, moo xam loolu moo tax wala meneen mbir moo xam ne sunu xóotu xel du ca joti, mu jóge ca borom politique yu mag ya ak ñay fuglu yëngatu ya, mooy ña nga xam ne lu yëngatu ñu war a xam la ko yëngal, niki Merlin ak diw ak diw. Ba loolu amee jóge ci dara te yàggul dara, mbir ma def nii ma la wax ci lu mbir ma mën a jóge ak lu ko mën a sabab la dem jëm ca suuf sa see ànd ak lenn ci taalibe yi ak yenn yéreem. Bokk na ci ñu ànd ak moom sama nijaay ma Sàmba Xari Jóob. Mu génne ci këram ga ñuy wax Daarul Mannaan ci bésub gaawu ci weeru gàmmo ci atum 1321 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka lii jiitoo woon, ànd naag moom ñenn ci ñi ma tudd lu mooy Balla Mbàkke ak yeneen góor. Xareb tubaab bi wër leen ci gépp wet ci ñu weex ñuy womat xare ba ak xare buur yi. Naka Barsin Kumba Ndoofeen moom mooy buur ba fa jëkk ca buur ya fa tase woon, moo jëkk fa sëriñ ba. Kenn ci ña ànd nag Barsin Kumba Ndoofeen nettali na ma, man Sëriñ Basiiru, ne naka moom Buur Siin ba nu jigee barabub sëriñ bi doon na metit lu lool tooñ gu metti gii ñu tooñ jullit bii, te moom mësula xool benn bëtam mukk ci àdduna ngir mbir yoo xam ne ay fen la rekk, fen yooyu ñu ko añaan rekk ñoo ko sos. Buur Siin wax na ne booba man xam naa bu wóor ne lañuy def wumpul Yàlla, te Yàlla du leen bàyyi mukk ñuy yegg ci jaamam bu sell bii muy Borom Tuubaa, doonte daf leen di fakkatal ñu defeenu ci seen kanam. Ka doon nettali ci goney Buur Siin ya nee na Mësumaa yéemu ci dara ci benn bés ni ma yéemoo keroog ci mbirum sëriñ bii, ci raglu gu mu raglu mooy tëy ak na ko Yàlla tàggatale bindeef yi. Ndax Buur Siin, li ma xam ci moom ci xamadi akuk ñàkk ak jàgg akuk rëy ak li mu nekkoon di suturaal jikko boobale ci tegginam akuk baaxam ak belleem akuk teeyam, loola dara gënu ko doy waar ci mbirum sëriñ bi. Te Buur Siin mësula taseeg sëriñ bi, mësuñoo gise jiitu loola. Te booba nun nu di gone ànd ak moom, xamunu dara lu may fo ak caaxaan. Te booba xare français mi ngi ci sunu gannaaw dinu màng ngir la nga xam ne moo leen yëngal, jàqal leen, jóge ci làmmiñu rambaajkat boobee di fenkat te añaane sëriñ bi la ko Yàlla jox ci jublug nit ñi ci moom akuk fegu di ak njàmbur. Ba nga xamee ne suñ bët dal na ci sëriñ bi, te booba ma nga génne këram ci waajal jullig yoor yoor, kenn àndul ak moom ku dul kenn nit mbaa ñaar, muy waajal ca boobee taseeg ndawul borom Ndar, am tiit ak ragal dugg na leen ci moom lool, kenn mënu koo wax. Te Buur Siin mi ngi jiitu fa sunu kanam, yëgunu ci dara lu may gis ko mu bóof ci bëti wóomam ci kanam sëriñ bi, te sumb na ñaari botam ak mbaxanaam. Mu nuyu sëriñ bi, mu ne ko: "Yaay kan?" Mu ne ko: "Maay Kumba Juuf ma ñu wax Buur Siin." Sëriñ bi waxanteeg moom wax ju gàtt. Buur Siin ñaan ko mu ànd ak moom wuy ji ndawal borom Ndar fa peggu Daaru Salaam, dëkkam boobee ak Mbàkke Bawal. Sëriñ bi nag ànd ak moom ba ñu àgg fa xaakim ja. Buur Siin wax ko mbooleem xabaaru sëriñ bi ak li mu xam ci lu baax ci mbirum sëriñ bi. Xaakim ja bég lool, daldi sàkku ci sëriñ bi mu dem ànd ak moom ba Jurbel, fa nga xam ne dana fa taseeg tontul borom Ndar. Ca la xaakim ja xamal borom Ndar ci la mu gis ci sëriñ bi, mu yónni ndaw ca ña doon wommat xare ya jóge ca wàll ya ngir xare xare ba ñu defoon. Mu ne leen nag: naka rambaaj bu añaan ba nekk Njaaréem, aji sos la lii, ab fenkat la it, naka sawaraw xareem ba weesuwul ab dënnam, da doon fen, yéeneem rekk la wax. War na nguur gi, yàq na ci alal ak ci dund loo xam ne kenn mënu koo wutal. Góogale siiwal taxañu ci ngelaw ya, wax ya mujjul fenn. Mooy ndawul borom Ndar la mu yónni woon muy seet si li xew. Ba mu xamee ne ki ko wax day fen, muy commandant bu Jurbel, dafa daldi télégramme borom Ndar ne ko dara amu ci. Nettali na ma kenn ci murit yi, nettali na ma man Sëriñ Basiiru, ña doon yenu yére ya ànd ak sëriñ bi ne ba mu lëndëmee ñu nekk ca kaw yoon wa, xaakim ja tàqalee na ca ñay dox ak gawar ya, ñu yéene di wax ca kaw: jàmm rekk moo fi nekk ak wóolu, xuloowunu, xeexunu, ngir taruk fagaru ga jëm ci xeex ak ragal ku añaan fexe ca suuf aw ay wu ñu yëgul ngir bëgg a dëggal fenam woowee, ndax xam na ne bésub gàcceem tey bésub toroxteem jublu si na, jege na, ngir firikub fenam yi mu doon fen, ngir firikub fenam yi mu duur fent na ko. Ku sànni ay ferñeent ca nit ña ba jaxasoo ci seen biir, ba man caa jaar ba taal fitna ja ci seen biir. Wante nag fu ñu mës a taal sawara ngir xare, Yàlla fay ko. Fu ñu mës a jógale sëriñ bi, gàcce ka mujj ci seen kaw. Kenn ci murit yi ànd nag sëriñ bi nee na ma ba nu nekkee ca guddi googee ca diggante kuréeli xare ya, sëriñ bi noppaluwul moom benn yoon ci jàng Alxuraan ak julli wépp waxtu wu jege ca guddi ga, mooy waxtu wu nekk ca guddi ga ma ngay jàng Alxuraan, bàyyiwu ko, te xare ba ma ngay dox ca doxu sëriñ bi, te muy taxaw ci taxawam. Maanaa bu sëriñ bi doxee, xare ba dox topp ca, bu taxawee ñu taxaw. Te kilifa xare ba yilif mbooloo yépp digal nañu noppi, kenn bañ a soow, bañ a wax dara, noppi gu mat sëkk, doo dégg lu may ak déey. Fàttaliku naa man Sëriñ Basiru ci lii dëggug way dëggal ña ak taxawaayu way sellal ña. Aliyum nu Abi Taalibin nee na mësuma ko bàyyi benn bés. Ñu ne ko donte guddig Sifiin la sax? Mu ne donte guddig Sifiin la. Sifiin bésub xeex la bu metti digganteem ak Muawiya ibnu Abi Sufyaan. Jullit yu bari faatu nañu ca, muy fitna ju tiis. Lay cosaanal addis bii ci téere bu tudd Saxiix. Nee na Aliyun nettali na ne naka Faatimata tawat na wol gu metti ga muy wol ci ay loxoom, mooy dëbb. Ñu ñu jàpp dikkal Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, mooy am njàpp mu ñu jàpp ca xare ba dikkal Yonent sallallahu alayhi wa sallama. Faatimata dem ca baayam Yonent sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko fa. Mu taseeg soxna Aïchatu radiyallahu anha, wax ko ko. Ba Yonent sallallahu alayhi wa sallam dikkee, Aïchatu wax ko ko ne ko Faatimatu nee na nangam ak nangam.
Yonent bi dikk sallallahu alayhi wa sallam fekk nuy bëgg a tëdd. Seydina Ali yooyu wax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nuy bëgg a tëdd, nu waaj di jóg, mu ne toog leen, daldi toog sunu diggante man Aliyun ak Fatimata, ba man Aliyun ma yëg seddaayu tànkam ba moom yonent ci sama dënn. Mu ne danaa leen xamal yéen ñaar loo xam ne moo gën ci yéen li ngeen doon laaj. Bu ngeen sumikoo bay bëgg a tëdd, na ngeen wax allahu akbar 34 yoon, te ngeen wax alhamdulillahi 33 yoon, te ngeen wax subhaanallahi 33 yoon. Loolee moo gën ci yéen ab jaam bi ngeen di sàkku. Seydina Aliyun nee na musuma bàyyi lii diirub ba ma ko déggee ci yonneen, yàlla na ko Yàlla dolli xiiwal te dolli ko wóoluloo. Ñu ne ko donte guddi sifin def nga ko? Mu ne donte sifin it def naa ko. Dafa misaal guddi sëriñ bi, guddi googee di guddi gu tiis, te taxul mu wàññi dara ci jaamu yàllaam, ci dundal guddi ga na mu ko daan defe. Mi ngi mel ni guddi Seydina Aliyun googee gu tiis, te taxul mu bàyyi la mu daan def. Nettali nañu ci taarix ne googee guddi muy sifiin déggeef na ci moom Seydina Aliyun karamallahu wajhahu 400 kàbbar, kàbbar bu nekk jaasi lay caw ci bopp mu dagg. Ak dellu ca waxtaan wa, ñu dikk Jurbel. Ba ñu dikkee ñu wàcc fa peggu kër commandant ba, muy wàccuwaay bu xat. Noo ngi toll ci xëtum 285. Sama nijaay ma Sàmba Xari Jóob nee na ma ba guddi ga lëndëmee, kilifay xare ba leen doon wattu dañuy rocc ku ca suuf di nuy ji sunu sëriñ bi ak di sàkkoo barkeelu ci moom. Lii moo lay xamal ni mu amee daraja ju rëy ci xolu bindeef yépp. Jagleel na ca kenn ak tudd ka ca gën di mag, muy Maysa Mbay doomi Demba War Sàll, ka daan jiite xare buurub Kajoor ba ca njëkk. Français falan ko Kajoor gannaaw ba mu reyee buuram ba ma la waxoon muy Lat Joor. Ba mu faatoo moom Demba War Sàll la wuutal Maysa Mbay mii ca taxawaayam ba mu aman ca nguur ga. Sama nijaay nettali na ma ne ba Maysa Mbay dikkee di nuy si sëriñ bi ak di barkeeloo ci moom, féeroo naag ba ñuy bëgg a laxas di dem, mu daldi laxasu moom Maysa Mbay, tàmbali di defar ci yére yi mel ni kenn ci murit yi, ànd ak murit ya xiyaasal loolu ci moom ñi deme ni moom ci ñu war nguur gi ci yëngutu bii. Ku mel ni Kanaar Faal mi nga xam ne yooyu jamono moo doon buur digg Bawal, ñu daa ko wax Làmbaay. Wax nañu ne yaayam dafa waat ci moom ne ko doo dem mukk di xeex ak wàlliyu wi nga xam ne mës la tooñ boroomam, mës la tooñ kenn ci jaami Yàlla yi. Boo ko defee da nga alku, yaag ña koy def ñépp. Kanaar daldi làyyi nguur ga, wane ne dafa wéradi ba xare ba dem. Yàlla dogal na nag moom Kanaar Faal moom yi mu tuub jébbalu ci sunu sëriñ, te islaamam yi rafet na lool. Am na benn nettali bu yéeme boo xam ne dafay tegtale rëyug am xelam ak xam nga mu xam lii mu dugg moom Kanaar Faal, moo di ne siyaar si na sunu sëriñ benn yoon Jurbel, te fekk booba am na ay taalibe yoo xam ne dañoo jébbalu ci moom. Ca ba mu jébbaloo moom, ba nga xamee ne sëriñ bi mi ngi tàggatoo ak ñoom, dafa leen a jox ngëbi suuf soo xam ne daf caa tafli moom sëriñ bi ngir mu doon seenu muslaay. Ba loolu xewee mu daldi dugg géej jóge Ndar moom rekk, te faale wuñu fereem ya nga xam ne ñoo àndoon ak moom yenu yére ya. La am daal mooy dañoo daldi yëkkati dénk wa nga xam ne moo doxoon diggante peggub gaal ga mu dugg ak suufus tefes ga. Fekk nag ka ñuy wax Njóogu Njaay moom jiitu na ŋàbb satala ga, gaal ga daldi wéy, donga ya des foofa ca Ndar nekk fa ak seenu jaaxle ba mel ni ñu gëlëm ay fan. Gannaaw ba ñu daldi dugg dem Dagana toppi ko. Ba ñu demee ñu fekk ko foofa. Waa Dagana itam ba ñu yëgee ak wàccam dañoo daldi gaaw ñoom ñépp jëkkante ko. Gannaaw ba mu fa amee as ndiir nag la door a àgg ca kër ga nga xam ne moom lañu ko wutal. Seetal mii mbir muy nangug Yàlla, mi ngi dikk ci réew moo xam ne amu fa benn taalibe ci jooja jamono, ba noppi bindeef yi di xat-xatloo ci moom na gëléem yu mar di xat-xatloo ci mbalka ak gunóor yi naaw guddi nañuy tàncaloo ci ak leer. Gannaaw ba nag nguur gi bëgg a jéggeeg moom géej ga foofa jàll biir réewum Gànnaar, ndax moom moog réewum Sénégal dañoo sësaloo. Dex googu muy jukk wala jokk rekk moo dox seen diggante li ko tàmbalee Ndar ba àgg Xaas. Ba ñu yeggee, ba ñu bëggee def loola, nit ñi yëg ko, dañoo daldi dajaloo fa tefes ga ngir bëgg koo gis ak dijjanti ko. Ba tax na ba waxtu wa jotee dañu fa bari bari goo xam ne ëpp na, ba tax na gouverneur ragal ne seen xat-xatloo googa mën naa indi ak yàq mbaa mu indi lor.
Mu daldi digle ne duñu dem ak moom ci jéggikaay ba nekk ca yoonu gaaya, ngir nax nit ñi, won leen ne foofa fa lay jéggee géej ga. Ñu daldi génn ak moom ci lu kenn yëgul. Ba ñu demee ba làq bëti nit ñi, ñu daldi gaaw jéggi ak moom, mu ànd ak mbooloo mu néew. Bi ko nit ñi yëgee, ñu daldi fëx jaar yoonu gaaya, fekk jéggi na ba dem. Ña ko doon bijjanti am ca ñu dajeek ñoom, xamal leen ne sëriñ bi dem na, ñu daldi wëlbatiku ak seen naqar yu rëy ya. Sama mbokk taalibe muy Muhammadul Amin Jóob wax na ma ne moom gannaaw bu sëriñ bi jàllee la ëgsi, fekk ñuy waaj a lekk, te booba moom mi ngi yenu aw ñam woo xam ne baayam moo ko ko yónni mu jëme ko ci sunu sëriñ, te loolu da koo saxaloon diir ba sëriñ bi nekkee Dagana, te fekk na moom Muhammadul Amin Jóob moo jagoo woon di ko yóbbu. Moom Muhammadul Amin Jóob mu wax ne ba ma agsee dafa ma daldi joxoñ sunu sëriñ ne ma ma nga nee di dem, moom rek bàyyi fi dongoom yi. Muy lu lay xamal ne moom sëriñ bi moo gën a bëgg ak wéet nguur gi nga xam ne fu mu toll mi ngi ragalu ay wu jóge ci moom ak defe ne dafay dajale mbooloo ngiru ay, waaye nag coobare Yàlla akuk nammeelam moo fóote kaw beneen bëgg-bëgg bu mu mën a doon. Mu daldi jéggi géej ga, dugg réewum Gànnaar, muy àll bu yaatu te yorul lenn lu muy yóbbaloo lu dul ragal Yàlla rek. Àndul it ak wenn wéttal, du ci bokkam, du ci muritam, xanaa Yàlla rek. Sama nijaay Masamba Xari Jóob wax na ma ne ba muy bëgg a dem dama ko ne dama bëggoon a ànd ak yow te nga bàyyi fi fere yi boog, ngir tiit mu mu am ci moom, ngir néew dooleeg yaram wa ak sori ga muy bëgg a sori aw nitam jëm ci aw jàmbur ñoo xam ne duñu ko xool, duñu ko fonk it fonkeel ganu xamoon. Nee na mu daldi muuñ ne ma xëy na dafa am looy ragal rek, waaye googa ragal du foofu, ndax nit ñi may àndal di dem xër nañu ci man xër goo xam ne ëpp na sax, kon nag bu ci ragal dara. Sama nijaay nee na ma ne ko du mën a ñàkk, faw nga ànd ak kenn ci nun, ndax moom moo mag ca ña am ña mu àndalan keroog. Mu door a nangu ne ma kon nag na kenn képp ànd ak man, ka ñuy wax Ahmadu Jóob Kumba ànd ak moom, ndax moom gaaya moo ci ëpp doole te gën caa tamal boppam ay coono yu metti. Mu daldi leen di jox ab dig, ñu war a daje fi benn teen boo xam ne fa la waa kër Seex Siidiya nekk. Moom nag mu daldi war toggoog Seyxna Ibnu Daada mi nga xam ne moo doon seen kilifa, te moom la ñu leen booleel, moo fa nekkaloon it Seex Siidiya. Ñu dem ba àgg ca sëriñ ba fa teen booba, mu ganale ko lool, ñoom itam mu teral leen. Te fekk na booba noppi nit ñi fees na dell ci dégg ay xabaaram ak i karaamaam ya mu feeñal ba mu demee ci géej gi, ak wuti ga nit ñi ñëpp maase wuti ko, ak na nguur ga amee lu muy ragal ci moom, ak laabug ab xolam ba àgg ci lay xew-xew muy la am diggam ak nguur ga ci ñàkk a déggoo. Muhammadu Abdullahi Ibnu Fafa, muy woykat ba bokk ci al alawiyatu, te muy koo xam ne mujj na mu def ci sëriñ bi ay xasida yu siiw te rafet. Moom moomu nettali na ma, man Sëriñ Basiiru, ne daje naag moom sëriñ bi mu toggoog Sayxunaa mooma. Nee na mu laaj ma, maanaam sëriñ bi laaj ma, ana ñan ñoo dëkke xur wii? Ma limal ko sëriñu alawi yoon sa fa nekk, muy Sayxu Ahmadum nu Sayxu Muhammadul Haafis wa Sayxu Ahmadam na Badin. Mu daldi ne fasalu ahla sikri in kuntum laa taalamuuna, ko xamul daal na laaj ko xam. Waa jooju nee na ba ma dellusee ma nettali leen mbir ma te xamal leen ne wóor na ma ne mooy sëriñ bi nu daan dégg mbiram. Ba mu leen leeree ñu laaj ma ana lu mu la wax, ma ne leen daf ma laaj ñu nekk fii, ma tuddal ko seeni tur. Mu daldi wax ne fasaloo, na ngeen laaj ahla sikri, gaaya jàng, in kuntum laa taalamuuna, bu fekkee da ngeen di ñu xamul. Ñu daldi wax ne kon dey noo ngi sant Yàlla ba mu nu boolee ca ña jàng. Nekk naag waa kër Seex Sidiya moom sëriñ bi ab diir boo xam ne fu ñu wàcc mu wàcc fa, bu ñuy dem mu ànd ak ñoom. Bokk na ca teen ya nga xam ne wàcc nañu fa, teen bi ñuy wax Babb Goy ak Al Idiya ak Tanxamiir. Ñu door a dem ci bi ñuy wax Sarsaara. Diir ba ñu am foofee fa Sarsaara nag, ci la yoonu ñay siyaare si jóge ci réew yu sori ya, ca la seeni yoon ubbikoo. Ca booba diir itam ca la naari Gànnaar yi tàmbalee nag di ko nemmiku ak di seet mbiram, seetu gëstu. Ñu daldi tàmbali di ko siyaare si saa su nekk, seen mbooloo itam di dikk ci moom. Gàdd ga nga xam ne moo jëkk a am tawfiixi seetlu ko mooy gàddu Bani Daymaan, te googa gàdd rek doy na ci seetlu ak gëstu.
Ndax gàdd la goo xam ne gu yàgg yàgg la ci teraanga, gàdd gu am diine, gu bari ay xulamaawu ak nit ñu baax, ñooy borom néeg yu siiw ya ak kilifteef ya, kilifteef yu yàgg ya. Gàdd la goo xam ne moo féete kaw ci giiru taasum sa gépp, ñooy kenoy xam-xam ak diine ak mbañum rus ci mooma réew. Gàdd la goo xam ne gën naa fese ci bari gu mu bari ay jàmbaar yoo xam ne ñoo raw ñépp ci fànni xam-xam ak xeeti jëf yu yiw, ba àgg na ci am na seen benn jarbaat bu wax ci ñoom wax ju rafet, te jarbaat kat mbokk la, kooka imaam la joo xam ne yeesalaat na xam-xam, tafsir la itam bu mag. Mooy Seyxu Muhammadul Yadaaliyu, dafa wax ne: daymaanu fi naasi tibrun wa xayruhum kal faxaari. Nee na giirug daymaan daal ni mu mel ci nit ñi, mi ngi mel ni ñoom tëmb wurus lañu, ña ca des ñépp nag ña nga mel ni ay xandeer. Fa yawmuhum yawmu iidin wa layluhum kan nahaari. Seen bés bu nekk bésub iit la, seen guddi it day leer ba mel ni bëccëg la. Fa hum yaminu sawaaya wa xayruhum kal yasaari. Kon dey ñoom ñooy ndajoorub gàdd ya yépp, ña ca des ñooy càmmoy ba. Ku ñuy wax Muhammadu Ibnu Talab itam wax na ci ñoom ne: ni'mal axillaau wa diiwaanu daymaanu xawmun humu lil maalil xamsi iiwaanu. Nit ñu baax dëgg te di ay bokk ñooy daymaan, ñoom aw nit lañu ñoo xam ne ñooy néeg ba ëmb mbooleem xeeti kowe yi. Moom gàdd googa di daymaan, bu ca kenn bokkul woon ku dul ñii, muy bokki Mahnat Baaba, ñi boroomi xam-xam te baax, te moom Mahnat Baaba moo taalif téere bu ñuy wax Almuyasar ci fiq, te toppaat na ay téere defaraat leen, saraana ay téere, def na lu nekk, ak doomi baayam muy bokki Cheikh Ahmadu Ibnu Suleymaan, ñuy sëriñ su mag, ak doomi Bayda, ñuy ñu yiw te am ay xel, ak doomi Mayja, ñuy boroomi xam-xam yu wattu alxuraan, ak doomi Sayidil Faadil, ñuy kilifa yu mag, ak bokki Muhammadal Karim, ñuy sang yu baax, ak bokki Ihfas, ñuy ñu tedd te yiw. Bu kenn bokkul woon ca gàdd ga ku dul ñii rekk it, kon mu doy ko ngëneel, te it dana mën a doon seen ndam ci keneen ku dul ñoom. Ñoom gannaaw ñoom gaaw nañu koo xam ngir turam wa yàggee sa dégg ca nopp ya, na nga xam ne ña ca des it xame nañu ko noonu, waaye li leen may ak jagle ci moom mooy jiitu ga ñu jiitu ci jëfanteeg moom, waaye terewul mujj nañu bokk ko ak ñépp, ñépp di ca xat-xatloo ak ñoom, ba kenn ku ne di gis ne moom mooy ka ko gën a jagoo ngir rafetug jëfanteem gi muy jëfanteeg kenn ku nekk akuk laabiireem. Noo ngi toll ci xëtum 304. Lii mooy sara maqaama ya ñuy tudde maqaamaatil yaqiini tisxi yay juróom yent. Nan tàllal as lëf ci la nga xam ne nit ñu baax ñooñee wasaare woon na ko ca góogale muuraay gu ñu rafetal ci daayiray junj yu xaal ya ak rafetaluk maqaama ya. Sara maqaama yaqiin ya nga xam ne juróom-ñeent lañu, moom la tudde mbalaan moo xam ne nag rafetlu nañu ko ci nañu wonee meloom wa ñu ne ni xaal di jiitoo ak na muy mel ak na ci maqaamay toppe ak na muy mel moom itam, ngir barkeelu ci ak wéttaliku ku baax ki jàng téere bi. Yaakaar ci Yàlla mu bind nu ci diiwaanub ñu baax ñooñee. Noo ngi yaakaar it mu fang nu ëllëg nu bokk ci seenub kuréel ci ñiiwanteem, mooy ci yërmandeem ju bari ji, te mu def nu nuy àndaale gaay yooyee. Yàlla, Yàlla na nga ma nangul lii ma la ñaan, man Sëriñ Basiiru, muy lu sax ci yi saxoon fàww ci àdduna ak àllaaxira. Dananu wax ne naka aalim ya nga xam ne ragal Yàlla mooy seenu melo, te ñu taqoo baatu ragal Yàlla ak def lu baax ci xéwalu Yàlla. Xamlekat yay jàngale ci ñoom nettali nañu ci seen mbir, nee nañu maqaama yaqiin yooyee ñuy wax juróom-ñeent lañu. Bànqaasi mbiri ñi ragal Yàlla ñépp def na delloo ko ci juróom-ñeenti maqaama yooyee. Lay tàqale diggante lay maqaama ak lay xaal mooy la nga xam ne xalaat moo ko xamle. Lay xaal tudd nañu ko xaal ngir la muy soppiku, léeg-léeg mu am, léeg-léeg du am, du sax dàkk ak wuuteem day ame nii di ame naa. Maqaama it lu tax ñu tudde ko maqaama ngir ak saxam moo tax ak dëram. Lay xaal ca la ëpp fa sëriñ sa, ay may lay doon yu jóge fa Yàlla, bokkul ci lib jaam di sàkku, Yàlla rekk moo ko koy may, lu may mu jóge ci seen wàll, néggandiku wuññiku, wuññiku ga ñeel murit ba sóobu jëm ci Yàlla. Bu dee murit boo xam ne ma sóob la nag, bu amee aal ma ngay jóge ca la sunu borom defoon ca njëkk.
Aal nag mooy la nga xam ne am murit dana ko am ci mbett ci dikk, mooy xam na mbir deme dëgg wala bànneex bu ko Yàlla jox ci mbetteel te du ko yëg, muy may gu jóge ci Yàlla mu kawe mi. Moo xam daf laa dikke bëgg Yàlla gu tar, wala sant xiiwalam gu mat sëkk, wala ragal gu metti goo xam ne dalay wóor ne du tooñ ab jaam te yow ci tooñ ko nga dëkk. Lu mu ci mën a doon daal, faw mu dolli sa yitte jëm ci sunu Boroom, muy yëngal xemmem téefam jëme ko ci yéeg jëm ci Yàlla, ngir yeewu gii ko dikkal jóge ci Yàlla. Mu yéeg nag murit boobee jëm ci sax bu baax akuk dëgër ak saxoo bànneex, ngir yeewu googee mu am ci Yàlla. Yeewu googee mooy dolli ak saxam ci Yàlla ak bànneexam ba tey ci Yàlla. Aal joojee murit ba am nag da koy dëkkee dikkal, dootu deñ ci moom ci kem tawfiixuk murit boobee akuk farloom. Lu mu gën a bari tawfiix, gën a bari farlu, aal joojee gën a bari ci moom, ba aal joojee sax ci moom, nga xam ne dootuñu tàqale ko mukk. Su ko dëkkee mu mujj di maqaama. Aal yooyee ay may la yoo xam ne ci la ñuy yéege jëm ci maqaama yooyee. Maqaama ya nag ñoom yu ñuy fàggu lañu, wuute nañu mbir ya muy lëxwaal. Jumtu ay ya koy maye mooy gëm Yàlla ak topp sunna, ndax jëf mooy meññ xaal yooyee. Jëf ju baax dafa mel ni garab, aal mooy meññentam, ndax moom mooy fàgg, mooy fëgg buntu ak néggandiku ab génnuwaay jóge ca kumpa ga. Yàlla mu kawe mi nee na: wa man yumin billaahi yahdi qalbahu. Ku gëm Yàlla, Yàlla jubal sa xol. Nee na: in tattaqullaaha yaj'al lakum furqaanan. Bu ngeen ragalee Yàlla, mu defal leen xam-xam bu am njariñ buy teqale dëgg ak fen. Nee na: wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan. Ku ragal Yàlla, Yàlla defal la génnuwaay ci lépp lu dul noona. Ragal Yàlla moo di yëgu xol màggug Yàlla mi muy ragal di ko wattandiku, mooy sab xol xam Yàlla ak màggam nga. Xam Yàlla gii ak yëg Yàlla gii mu wax, su saxee ci xol dana sof ci bakkanu boroom ci lu gaaw ragal a wuuteeg boroomam. Boo xamee ne kay yoonal te mooy Yàlla yee na ko ne ko lii lora nga ca, te boo ko deful da nga mucc ci la ngay ragal, ci lu gaaw la koy bàyyee, du ca waru fekk muy aji xellu ci fexee jafandu bu baax ci lépp loo xam ne dana ko may ak wóolu ca loolee mu ragal. Faw mu sàkkoo neexal la nga xam ne mooy déggoog moom. Yàlla mi yoonal wax ko wax ju am njariñ ba tey ne ko foofee day lépp lu lay jariñ ma nga fa. Mu daldi xir lool ci jéem a denc la nga xam ne moo koy jariñ ba ko ko Yàlla xamalee naka mu wottee woon a daw xelu bakkanam la koy lor. Ci lii ngay xamee ne ak yëg dana jiitu ak xam, ndax ka dégg dara ci maanaam jiitalug Yàlla, ragal Yàlla ci xam-xam ci waxi Yàlla jamu ne: wa taqullaha wa yuallimukumullaahu. Na ngeen ragal Yàlla, su ngeen ragalee Yàlla, Yàlla xamal leen. Naka jumla ji muy jumlay wa yuallimukumullaahu, jumla la ju sosu, takkuwul ca jumla ja ko jiitu woon. Bu doon jawaab wala muy jasaawu bon muy luñ jasam. Yi mu wax ku xam lu ko lool moo koy xam naka li mu wax saxe. Naka yow da nga gis ne taqwallaahi lu ñu jasam la. Naka noonu yaari laaye ya ko jiitu lii, te amul genn xëccoo ci ne ak yëg aw xeet la ci xam, wante moom sew ga mu sew ak les ko mënula fàggu moo tax ñu tudd ko ak jubal wala ak jub ak sànnik leer. Yii yépp ay baat lañu yu jege ay mbir. Xamle gii muy gi nga xam ne Yàlla warlul na ko jaamam ya mooy gi nu biralal ci làmmeñu yonnen miy xotti yoon wi, xiiwali Yàlla ak musalam Yàlla na nekk ci moom. Naka nuy wattandikoo loo xam ne ragal nanu ko te nuy àgg ca lanu bëgg. Bii xam-xam mooy xam-xam bay jariñ, mooy bi nga xam ne ñu baax ñi danañu ko xëccoo. Ci xam-xam boobee la ñuy yéege jëm ci jige buur bu tedd boobee di xamaa kon. Seen rawante nag, seen rawante ak daraja it ci la nekk. Ku nekk am na fi moom saxawaay bu ñu xam. Na nga xam ne njaal beenu maqaamay murit yi mooy tuub, topp muñ, topp sant, topp yaakaar, topp ragal, topp dëddu àddina, topp wàkkirlu ci Yàlla, topp gërëm jëfi Yàlla, topp sopp Yàlla, soppuk jagoo di soppuk xaas. Lenn ci ñoom mooy meññ yenn ya. Soo xamee ne maqaamam tuub ga sell na te wér, dafay jox boroomam ay bir yu neex ba nga xam ne am neexaayam akuk seddam dana jonjoog ab xolam, ba nga xam ne yittey aji tuub ja dana yëkkatiku jëm ci jokk ci moom. Soo xamee ne sax na ci loolu ba tàmm ko, Dana ko yóbbu ca la gën a kowe. Noonu lay def maqaama mu mu ëgsi, neexit wa ca kawam moo koy ñoddi ba mu egg ca maqaama ma gën a kowe, te mooy sopp Yàlla, mahabbatun xaasatun. Maqaama yi nag daldi mat, ndax almahabbatul xaasatu moo ci mujj. Mu des nag moom bir ya, mooy laxwaal ya di dikk ci moom di wutante, feek mi ngi soxla ca fam jëfam muy xiiwal di def def gu jóge ci Yàlla ngir bari lu yool ak saxal ak jige akub cër ca la nga xam ne yell na ci Yàlla, tudd na ak sellam te kowe na moom Yàlla. Lii nag lus di nangu la rek, bañ koo weddi, lu ñuy xam la rek te deesu ko wax. Ci lii la waxe ka wax ne: xat kaana maa kaana mimma lastu askuruhu fa sanna xayran wala tasal xanil xabari. Mu wax ne ba loolu amee la am la am ca la nga xam ne duma ko mën a wax, foogal ne aw yiw la, waaye bul ma laaj xabaar. Bu maqaamaam tub wéree ba noppi, ca la tàmbale jiyaar ak sa bakkan, ak xisaabante ak sa bakkan, ak fugloonte ak sa bakkan, ak sàmmwanteeg sa bakkan, ba melow muñ xaalam ak maqaamaam mujj daldi dugg ci moom, maqaamam tuub ak xaali gërëm jëfi Yàlla ak maqaamaam muy maqaama ridda, ngir koo xam ne du muñ lu naqari bakkanam, mooy lu bakkanam sib ay tànkam, ab ndëggoom du sax ci jihaaranteeg bakkanam. Ndax naka jihaar ak bakkan joojee ñu waxoon mi ngi xaroo ci juhdu ki nga xam ne mooy firi ab coono. Masaqatu mooy firi ab coono. Kuy jihaar ak bakkanam mooy ki nga xam ne dana jañ lépp loo xam ne dana yàq, lépp lu koy bëgg a yàqal dana ko bëmëx ba mu sori ko, ak képp ku yàq. Ka gën a jige ci way yàq yi mooy noon bi nga taqool te muy bakkan. Kay digle lu bon gannaawam, noon bi nga dëkkaaleel te mooy àdduna ak i woram. Gannaaw ba, noon bi nga bokkaaleel te mooy bindeef yi. Noon bu ëpp doole noon yépp te gën leen a diis te gën leen a xam na muy def ba indi aw ay, gën leen a gis fa ay di sababoo te ëpp leen ay pexe, dàq leen a wor ñoom ñépp, mooy seytaane waraa kon ba. Murit boo xam ne dafa fogaru bëgg a xeex ak noon yi taxaw jonn, bëgg a defanteeg ñoom, mënula ñàkk ci laxasu, wogu ak farlu ak ñime aw ay. Loolu lépp nag ci dogu biir gu mat sëkk la koy mane, ak it mu am yewu gu mat sëkk ca la nga xam ne amal na ko njariñ ak la nga xam ne musibaam la. Naka jile jihaar moo gën a tar, gën a màgg ci lu bari ci jaari jaasi, moo ko ëpp doole fuuf, ndax boroom jaari jaasi benn mu rey wala ñu rey ko. Lu nekk ci yaar yooyu dana am am noflaayam. Noflaay bi ma wax, benn muy ci àdduna wala alaxira. Xaala taala: hal tarabbasuuna bina ila ihdal xusnayni. Yéen du ngeen néggandiku ci nun lu dul lenn ci yaar yu baax yi: benn nu dàq leen màng seeni alal, wala nu dee dem aljana. Noo ngi toll ci xëtum 316. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne Yàlla warlul na kuy jaar ci yoonam wi, yoonu Yàlla, koo xam ne dara génnewu ko am néegam lu dul jihaar ci yoonam wi ak dëggal baatub Yàlla bi. Yàlla warlul na ko bu mu ko dugalee àjjana, dugal ko àjjana, wala mu delloo ko ca dëkkuwaayam ba mu génne woon, mu ànd ak la mu am ci yool ak la mu am ci màng, mooy la mu jële ca noon ba ci alal yu ñu war a séddoo. Solo na lool yi ñaari sëriñ yi, Buxaari yu ak Muslim. Wante daal lii du am ci kenn lu may koo xam ne dàq na ci jaari ju jëkk ja, jaari bakkan ju jëkk joojee. Ku ko deful na mu war a demee, du am dara ci jihaari jaasi ji, ngir lépp lu mën a doon gannaaw boo ko defee jaari bakkan ji na mu ware lu yomb la. Seetal ba ñu ko laajee moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ku xeex ngir jom ak ku xeex ngir nangam, mu wax ne ku xeex ngir baatub Yàlla bi gën a kowe mooy am lii. Ndax pas-pas yii dana mat ci ku notul ay noonam bañ tuub jébbalu wala ñu joxe galak ci seeni loxo, ci seen loxoy bopp. Bu ñu koy joxe xam ne duñu dara, ndax dana mat ci koo xam ne noppaluwul ci gis boppam benn yoon te mu jébbal ko aji bindam mu Yàlla, nekk ci siraatal mustaqim, yoonu Yàlla way tax a yegg, te mu sonalanteeg ay seytaaneem ya di noonam, dëkkaateeg ñoom, fas yéene bëreeg ñoom ba lay Alxuraan feeñ ci moom ak sunaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ku ko gis xam ne jëfe na leen. Ndax màndargam ku jëfe Alxuraan ak sunna day feeñ ci moom bir yu dëggu ya, feeñ ci moom ak bir yu sew ya, ba mu saañ bunt ya, bunt yépp ya nga xam ne noonam yooyee Amaana ñu dugg fa mooy mu fat demuwaay ya, te mu jëfanteeg nit ku nekk la nga xam ne Yàlla digal na ko mu jëfante koog moom te yem fa ci li Yàlla bëgg rek, du caageenu xemmem teefu nit ñi. Mu rootal leen xam ne amuñu benn man-man ci dara te ànd ak ñoom ci saahir. Bu mu gis ci ñoom njariñ mbaa lor, bu mu seen mukk ci ñoom yaar yii, na yemale ci ñoom aw tagg mbaa aw ŋàññ, te muy rafet njort ca ñay rafetal ci ñoom, di def lu baax ngir jàpp ci daalub Yàlla ba mu dig ñay def lu rafet, te bu mu ko tax a ñaaw njort ci ñay def lu bon. Na taxaw ci gàttañ loom ci ñàkk xam lay dikk ci mujj. Kookii def lu bon lu dul noonu it, bu mu ko tax a ñaaw njort ci moom, ngir xamul lu ëllëg di indi, xamul it lu Yàllay def ci ñoom. Bu mu yiir loo xam ne dafa yaalool, bu mu dox diggam ak kenn ak loolee mu yërmande Yàlla, te Yàlla mi nga xam ne kawe na nee na bu leen naagu yërmande Yàlla. Na muy def kay mooy soppi lu ñaaw lañu doon def kem na mu ko jàppandee, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe ci hadiis: ku gis ci yéen lu ñu sib, na ko jéem a soppi kem kartanam, mu soppee ko digle aw yiw ak tere lu ñu sib ci kem na ko sariya sàkkoo digle ko ko. Kon noo ngi yem fii ci bandum ñetteel bi, xëtum 319, di séentu bandum ñeenteel bi, insha Allahu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.